Bamba moo di mu.
Dinañ la feccal reggae tas. Dinañ la feccal reggae tas. Dinañ la feccal reggae tas. Dinañ la feccal reggae tas.
Yes gars yi, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Di leen wax ngeen continuer di abonné, di like, di partager si seen YouTube Diaw Américain, borom American Business. Ñu ñëw si kaaw Sidi 6000 problème ak ki nga xamante ne moo di Khalifa rappeur. Gars yi nga xamante ne donc démb dañ leen doon dégg ñuy défendre fee, tey ñu ngi leen dégg ñuy défendre fii, di saaga Wally, di xas Wally, di ko tiiñal, di ko sosal. Donc loolu nag bi mu amee, donc gis nañ justice dafa réagir, plainte jóg na, gars yi jàpp nañ leen, téye nañ leen. Dégg nañ nag am na ñeneen ñuy def ay intervention pour ñaan sa Wally retirer plainte pour mu baal leen affaire yooyu noonu. Mais dafa am loo xamante ne bu xasee ba am, donc même bu ci yoon xasee dugg, léegi day dem ba toll foo xamante ne yoon moom mooy doxal liggéeyam. Te en fait bu ngeen xoolee si 6000 problème ak ki nga xamante ne moom moo di Khalifa, ñoom même personne bi lañ, ñoo bokk, ñoom kiif kiif lañ, parce que gis nañ démb seen vidéo yi démb ak seen vidéo yi tey dafa différent, am na différent de trop. Ñoom fi ñu faroon démb ak fi ñu far tey léegi dafa wuute. Man nag maa dul nangu nit di ma fay pour may saaga kenn ci sama seen YouTube. Boo bëggee saaga nit wala nga bëgg a xas Wally wala nga bëgg a concurrencer ak Wally Seck, da ngay créer sa seen YouTube di vidéo sa téléphone di saaga bu la neexee yàgg Wally Seck, kooku sa problème la. Mais xool benn booy jël ko naan ko dama lay fay pour ngay may saagaal, di ku wax sama nga dal sama kaw, loolu du ma ko defal kenn, te kenn waru ko nangu. Koy doxee sa xel yow waroo ko nangu. Gis nga, bu la kenn gën a muus wala kenn di la jël di la teg ci kaw kenn, demeel sa xel. Gis ngeen nag tey ñii ñi ngi nii, tey ñi ngi ci ay tolof tolof. Léegi seen mbokk yi ñoo fi nekk di yóbbu añ ak reer, di ñaan intervention, di yéeg ak a wàcc. Léegi waykat bi moom ak ki taxoon ngay kaas ak a saaga moom mi ngi continuer liggéeyam. Tey suñ la tëjee moom day lijjanti yeneen booy yoo xamante ne ñoo fi nekkaat. Kon il faut ngeen di demee seen xel, bu leen kenn jël di dóor ci kaw kenn. Demee leen seen xel, ngeen liggéey seen liggéey bopp, gëm seen bopp. Loolu moo fi nekk fii. Gis nañ nag gaay yi bi ñu doon toog di xas Wally Seck, ñu bëree ko doon gis, ñu koy ñi leen di saaga guddeeg bëccëg, defuñu intervention. Ba tey ñi ngi ci kaso bi, ñu bëgg a def intervention. Bi ngeen gisee ñii di saaga Wally di ko xas boobu, ngeen waroon leen a woo, avertir leen, ne leen bàyyi leen kii, nekk leen ci leneen, bàyyi. Bu ko defee problème du am. Mais bu ngeen seetaanee kii xasa xasa xas ba doyal, bañ tey Wally réagir, ngeen bëgg a ñëw naan na Wally nañ ñaan njekk Wally Seck, loolu c'est trop tard. Justice na def liggéeyam pour ñu bàyyi gos bi mu job jobam, ku nekk job sa job, ku nekk jël sa yoon. Loolu moo nekk fii Sénégal. Maa ngi leen di wax nag ne beneen sujet bi mooy ñu ngi jëm ci Sénégal Égypte fii stade Abdoulaye Wade. Mais maa ngi dégg yenn kii ñuy wax ne gars yi nañ yóbbu laser yi, nañ yóbbu lasper yi. Mais nañu bàyyi xel benn affaire, mooy que FIFA mooy organiser, te am na lu ñu daloon suñu contre Côte d'Ivoire ba ñu aj ñu. Nañu éviter loolu. Mun nañ supporter nag, mun nañ génn en masse supporter suñu gaynde yi, jéem a teg pression égyptien yi, mais pas ay lasper wala ay laser wala affaire yooyu noonu, parce que FIFA dafay contrôler li nga xamante ne moo di stade bi, dafay contrôler supporters yi, te day xool lan mooy xew ci stade bi. Lépp lu fi xew na, conséquence bi équipe bi moom moo koy gàddu, soit ñu aj ñu wala ñu aj suñu stade yi ba nga xamante ne Sénégal dootu fi mën a recevoir. Te loolu amoon nañ ci ay gàllankoor ba ñuy recevoir Maroc. Loolu nañ ko éviter, nañ bàyyi xel bu baax li nga xamante ne noonu la ñuy supporter. Na supporter yi vigilant, supporter calmement, supporter gunge gaynde yi pour ñu mën a qualifier, mais pas ay lasper ak affaire yooyu. Continuer di abonné si seen YouTube Diaw Américain. Peace and love, guys.